Mbokku téléspectateurs yi, am mbégte gu rëy jàkkaarloo waat ak yéen ci seen ñaareelu xaaju seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias. Maa am mbégte nag joxaat sama kilifa, ndax Alaaji, xam nga ne garab soo koy yéeg foog nga am foo jaar. Fu ñu toll?
Waaw, jërëjëf soxna Dégène, damaa xawoon a fàtte tuuti. Yaaye ay ajaratu ay dëmb député.
Ndeysaan.
Mi ngi ci 86 ans.
Macha Allah.
Moog sëñ Babacar ñoo nekkoon.
Ndeysaan.
Ñaan na ñaan gu démb dama doon jooy.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Li Adama wax. Nañ delluwaat ginnaaw te defar jikko yi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Alaaji.
Ndax nit fa mu lay defere.
Dëgg la.
Saa borom yónni ko doo ko fekk.
Ndeysaan.
Papa, nga may ma foofu, doguma la.
Ndeysaan.
Xam nga, da nga wax wax bu doy waar. Parce que soxna soosu, maa ko fekk néegam.
Ndeysaan.
Kii.
Bambey.
Ndeysaan.
Góor a waay.
May def benn reportage ca RTS.
Ndeysaan.
Ci Aïda, doom ji. Aïda Mbodj.
Ndeysaan.
Muy nit bu doy waar. Mooy ba mu nekkee ministre.
Ndeysaan.
Ma topp ko.
Ndeysaan.
Def ci moom benn reportage documentaire wane naka lay nekk ministre ba pare nekk soxnaak kilifa.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, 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 ndeysaan.
Ñu ànd ca yaayam.
Ndeysaan, ñu ngi koy Ñu ngi koy sargal.
Ca lalu yaay ja. La filmé yaay ja.
Ndeysaan.
Mais la mu wax ci Aïda Mbodj.
Ndeysaan.
Na mu nettalee moom histoire am moom.
Ndeysaan.
Mère boobu. Man sama rango ji la jaar.
Maa la ko wax.
Ndeysaan, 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 jërëjëf.
Mais nit ñu mel noonu Ah non, non, jar nañu, jar nañu.
Ñu ngi koy sargal.
Waaw, dégg.
Ñu ngi koy sargal.
Yëkkati ci réew mi.
C'est normal, dégg.
Ñu ngi koy sargal.
Ay référence lañu ñooñu.
Ah, yaay mooy lépp. Yaay mooy lépp.
86 ans laa te moom sëñ Babacar dañ daan nekk.
Yaay mooy lépp. Ndeysaan, macha Allah.
Une dame
Ajaratu Sarr, dama la ni.
Ndeysaan.
Daf ni lu ma màgg, li may mag mag, fu 11 heures jotee.
Ndeysaan.
Ñun ma leen jàpp leen ma waree.
Ndeysaan, sargal nañ ko te di sàkku ci moom ñaan bu Ndeysaan.
Boo gisee ma indi loolu, dégg Ndegam mag ñu démb ñi ñooy sàmm seeni ngor.
Ndeysaan.
Waxuma gone bu juddu te xama ko foo jëm.
Dëgg la.
Mooy ñiy commerce ci xale yi.
Ndeysaan.
Macky mooy borom réew mi la ñu wax.
Ndeysaan.
Njiit rek la.
Ndeysaan.
Waaye dégg amul benn jikko bu Macky mën a changé ci nit. Nit ku baax du wàcc àndam.
Dëgg la.
Day xam fu mu dëkk.
Dëgg la.
Xam lu mu doon, xam ñu ko jur, xam fu mu jëm, xam lu mu bëgg.
Dëgg la.
Moo amoon démb.
Ndeysaan.
Wax naa la fi ni la Linguère ak Faris ak Gërmi dafa amatul. Jomb jombay am. Ni sa xale bu am 2 at, 3, 4, 5, bàyyi sa doom, sa jabar di nàmpal. Boo ko bëggee def lu noonu, bëgg ko yoon lu mu attunul, nga sam xel daw. Heure bu dawee nga woyofal. Amatul.
Xam nga.
Ndax Adama wax na wax joxe yi. Luye.
Dëgg la.
Man de ay baas laa ci xamoon ak i sees.
Dañuy luwee xale yi nag.
Ah.
Dañuy luwee xale yi pour lu bëri.
Ah.
Alaaji, taxawal foofu. Parce que nee naa, xam nga waxtu wi dafa gaaw te il faut que li ñuy wax nit ñi jëriñu ci. Loué, da nga ni ci bâche nga ko xamoon ak chaise, ñu ngi loué xale yi ci mbedd mi. Pour lu gën a garaaw sax yalwaan. Xam nga waxoon naa la fi, Adama wax ko léegi, deal bi dafa rëy, maanaam or la. Xale yi ci mbedd mi, ñi ciy lekk or la, moo tax bëgguñu mu jeex. Te ramification yi dem na ba nga xamante ne amaana xëy na ku ci bëgg a jóg di xeex sax ñu faagaagal la. Nee naa la gouvernement bu ñëw soo ci waxee reculer. Ñii nga xamante ne, Alaaji, ñooy dund ci xale yi, nee naa la am na ci ñenn ñoo xamante ne dañuy jël dajalu ma 100 xale wala 200, yomb na. Jël leen dajale leen ci benn béréb, sang leen, jox leen ay t-shirt, ñoom ñëpp ñu niroole. Nga jox ñu lekk, jox ñu naan. Yaa ngi dégg baax li ma la wax, nga filmer. Film boobu, jamono ji nga koy filmer, am nga ay nasaraan yoo xamante ne ginnaaw dañu fonk xale, wala ay naar yoo xamante ne yaa ngi leen di ko yóbbu ne leen man ci cause bi laay defaan, ñoo yëkkati ay millions jox la. Nga ñëw ut 4x4, uti soxna, xale yi ku la romb nga taf sa bakkan. Benn bokk na ci utiliser use boobu ñu wax, ñu ngi ko use xale yi. Alaaji, fii ñëpp xam nañu tourisme sexuel, ku fi ñëw doo sonn. Da nga ñëw tibb. Pédophile ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo xale yi, fii da ngay ñëw rek tibb. Foo mën a gis nag ci réew mi, foo mën a nekk ci Sénégal, da ngay ñëw dajale leen, tibb fa, filmer leen, def sa ay film yu bon, junj doy na borom xel. Summi leen, nasaraan yi jëfandikoo leen, ñuul kukku yi jëfandikoo leen, sénégalais yi jëfandikoo leen, parce que le mal, c'est pas seulement les autres. Dañu bàyyi di taf suñu ay bët fii la. Xale yi bañ nañu ba nga xamante ne, nee naa déjà en l'an 2000 maa ngi doon rendre hommage kenn koo xam ne à l'époque Lonase la nekkoon, defe naa Ibrahima John. Yal na ko suñu borom bi yéegee ci àjjana yu gën a kawe. Dafa teel a, Adama, lii ngay def nii liggéey ci affaire Boobu temps boobu maa ngi nekkoon jamono fe mu ñëw di fa def émission ci affaire xale yi nekk de la rue.
Ibrahima John xam bu baax.
Alaaji, à l'époque ñu doon ànd di wàcc, di interroger xale yi ci tefes gi, di topp xale yi ci gaar yi, di topp xale yi. Xale yi à l'époque, Alaaji, boobu Xanaa du l'an 2000 ak léegi def na ñaata at pour ma wax la? Deful 13 at. 13 at boobu déjà xale yi ñu ngi leen doon jëfandikoo ba ñu xam kanaara. Xale yooyu à l'époque amoon 7 at wala 5 at. Xale yooyu yëpp dem nañu ba miin diggante góor ak góor. Ñu leen di sëyee xale yi époque boobu l'an 2000 lañ ma doon wax ni ku ciy nelaw da ngay tegale ay tubéy ndax su guddee dañu ñëw fekk la fa. Xale yooyu nag soo jëlee 7 at boobu teg ci 13 at du 20 at ñu nekk ci mbedd te kenn du ko wax.
Absolument.
Kon utiliser googu nga xam ne ñu ngi koy utiliser xale yi, alaaji, di leen loué bokkul ak trafiquant d'organes yi.
Absolument.
Yow su fekkente ne alaaji sa doom a nga bitim réew nga xam ne feebar na, xam nga ni rein la soxla wala intestin wala bët lu mu ci mën a ne, mais da ngay ñëw xale yi ñuy sacrifier yi ñuy wane ay photo te kenn du leen gis, ana ñoom? Photo yi ñuy wane par jour ci ay xale kenn du leen gis. Soo soxlaa rein xëtër loo mën a soxla nga xam ne fu mu nekk nii sa doom da nga ko war a sauver te di nga rang 10 at balaa nga koy am, da ngay ñëw fi jël benn xale. Daa la wax neexul de, dëgg neexul, nga tijji jël la nga soxla sànni xale ba géej wala dara yóbbu ñu dem defal sa rein te kenn du wax. Mu am leneen loo xamante ne tamit war nañ ko wax ci xale yi mooy sacrifice humain yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Afrique. Xaw ma ban dëkk moo am protection waaye du dëkk bii. Da ngay ñëw jël sa xale, yaa xam tànk nga soxla ci moom wala bët wala bëñ. Élection yi bërki dem boo njaay yeelu xale lu ne gis nañ ko fi. Kon nag lii ñuy wax du lu ñu neex waaye dafa jot ñu taxaw ci xale yi ci mbedd mi xam ne li jafe-jafe yi bëri na te ku wax lépp nekk waxkat waaye ñun la fii du fenn Adama.
Waaw, gis nga diggéen bala ngaa jox Adama ñàkk a ngëm yàlla daal mi ngi ci di sacrifice lu dul jik ëllëg.
Dëgg la.
Ndax li passé woon passé na. Am na ñu ko defoon te falu wuñu.
Dëgg la.
Yàlla nag yàkkamtiwul pressé wul porte bi benn la.
Dëgg la.
Foo jaar di nga fa jaar.
Dëgg la.
Te am na lu yër te daw aadama bay fa kasalu mbaa ngay gaañ.
Dëgg la.
Jaru ko.
Jaru ko wallaay.
Wërsëg yàllaa koy joxe.
Wallaay wallaay.
Li nga am tey yóbboo ci ko banque mooma goo ko ndax réesugul lekk ko taxam di nga fanaanam déet. Ku tu saa borom xamoo ko.
Dëgg la Alaaji.
Na nit ñi doylu te gëm saa borom.
Wallaay wallaay.
Li yàlla def ci aadama mënoo ko dindi, li mu def ci soxna dégg mënoo ko dindi, li mu def ci njaay loo tuut nga dindi ko.
Dëgg la Alaaji.
Kaay wote waaye ku xëy guux la nga am. Xool ko ci marché bu yoor yoor jotee ñëppay rek di jënd. Moom ndugg su mi di jotee palaat yi wuute. Yàlla y séddale te ki mu jox dépense doo raxasu ba jiñ ko. Sénégal nag dama la ni jullee fi bari waaye jullit bariwu fi. Kilifa yi nag, kilifa yi Macky ragalu leen ndax kilifa yi ñoom tëluñu seen digg ak saa borom lañu tal.
Waaye Alaaji ñu ngi ci seen wareef.
Ñu ngi seen wareef.
Ah taxuñu ñu tem nag.
Xale yi ne ci mbedd yi nag, yi ne ci mbedd yi, ñi jar a wax mooy ñi jar a wax mooy ñi dar dar yi ba pare tuddee seen bopp tar yàq.
Tar yàq. Tar yàq.
Tar yàq.
Jërëjëf.
Tar yàq. Jël ay xale càll ba. Ki woote léegi nee na làmbaay la xale yi dëkk te Cambérène. Boo demee Kajoor mbaa Siin mbaa Saalum àll bi gisoo fa kenn ko bay. Ñi jël seeni doom nag aadama di leen joxe ngir mu dandu leen. Xawma lu ci jublu. Waaye sàmm la. La nga sàmm nag bu saa borom nee la nga ma doon sàmmal ëllëg anamu. Boo ci perdelee bu ëllëg xale bi mën laa yey. Te xam la nga dégg lu tax mu mel nii. Balaa yi dina fi bari de.
Waaw, fonk ñu xale.
Maa ko wax ca kaw.
Waaw.
Xam nga tax toroxal gi ñuy toroxal ëmb bi yàlla tax xamuñu lu ne ci biir.
Jërëjëf Adama.
Oh, wax na wax bu rëy. Wax na wax bu rëy. Xam nga réew mi lu tax ñu tumuranke? Ñaar àq, ñaari àq ñu dal. Àqu xale yi ak àqu bàyyi ma. Xam nga loolu du ngeen ko seetlu.
Si, si,
Àqu bàyyi ma lu ñu topp la. Nañu bàyyi xel, xool leen fas yi ci mbedd bi. Àqu bàyyi ma daf ñu dal comme àqu xale. Réew mi mënul suqaliku tant que rek la wuñu ñaar yi. Ma ñëw ci li nga wax. Gis nga réseau yooyu nga wax. Est-ce que xam nga ne 10 xale boo gis ci mbedd, ci li ñuy tuddee taalibe, 10 xale yoo ci gis, limal 10 yi, jëlal juróom-ñett yi nga ber leen, nga tëj leen ci néeg, nga summi leen, xool seen ginnaaw.
Dégg nga li ma la doon wax.
Di nga yéemu ci yàlla. Sa àddina dina tukki bés ba.
Waaw.
Man ak Ismaïla Diakhaté, maa ngi wax ci télévision. Ismaïla Diakhaté fonctionnaire de police la. Commissaire Mohamed Mamadou Sylla Sy. Mu ngi feebar, mu ngi tëdd hôpital. Mooy commissaire brigade des mineurs.
Yàlla na jug ak jàmm.
Xam nañ bu baax li may wax ak seen équipe. Wax nañ ko waxaat ko. Gis ngeen xale yi nekk ci feu rouge yi yore ay pot. Ci ay réseau lañ leen def. 10 xale yoo gis ñuy taxawaalu ak seen pot, juróom-ñett yi Summi leen seen yére.
Summi ko rek.
Ngeen xool seen ginnaaw.
Walaay.
Seen àddina dina tukki.
Walaay.
Dañ leen jëfandikoo suba.
Jëfandiku leen bëccëg, jëfandiku leen guddi. Am na ñoo xam ne dañ dawal seen oto, jox xale yi rendez-vous ci ay feu rouge fii ci Dakar. Feu rouge yu ñu xam. Bind nañ ko. Li may wax nii, police ndeysaan, il faut ñu kàttanal brigade des mineurs.
Yëpp xale yi.
Yëpp xale yi.
Jël leen.
Yóbbu kër.
Waaw.
Ci appartement. Summi.
Waaw.
Sang.
Waaw.
Jëfandikoo. Solal yére, jox ko 5000 francs.
Chaque guddi.
Xale bi xam na ngeen seetlu benn affaire ci Dakar. Léeg-léeg nga romb xale taalibe bëccëg muy nelaw. Nga rombaat ko fa muy nelaw. Parce que boobu mënatul.
guddi gi
Loof na. Mais nelaw ya dafay dabu. Xam nga ñoom suñu amee xaalis bañ leen di laaj, dañuy no foofu la yaram yi noppal ko. Ci la ñuy nelaw. Na ngeen bàyyi xel ci xale yi ngeen di romb léeg-léeg ci escalier wala ci tali yi ñuy nelaw. Gis nga taalibe yi teg pot di nelaw. Demal rek nga fëgg këpp ko ba wax ak moom.
Duñ leen déglu, duñ leen déglu.
Sénégal dafa li ci ne dafa Man xam nga parce que man lii waxoon nañ ko, waxaat ko.
Et puis am na hypocrisie, Alaaji, man
Man dama ko wax, waxuma ko rek yem ca. Dama ko bind, jébbal ko ña ma ko war a jébbal. Ëpp na léegi mu mat 10 at.
Ba pare.
Mais problème bi ñu am fii Dakar mooy taalibe yi ci réseau yi ñu nekk. Mooy réseau li gën a metti sax. Xëy na sëriñ si ñoo leen ko teg. Mais li gën a metti mooy sàkku ak yàq gi leen yàq, parce que góor jigéen gi ci Sénégal, mais foofu la jógee. Jógul fenn.
C'est vrai.
Parce que xale yëpp dañ leen yàq. Benn xale wax na ko ci demal ci poubelle bi nekk Sandaga.
Poubelle Sandaga.
li may wax Man li may wax, wedd gis bokku ci.
Dëgg la.
Dem leen, am na poubelle bu nekk ci Lamine Gueye gi. Poubelle bu cosaanoo. Cosaan ñi xam Dakar.
Xam naa fi ngay wax, waaye xam naa fi Yàgg nañu waxtaan ci lii, xam naa li ngay wax.
Fi ngay jàdde pour dem Am na poubelle. Am na ay fàqmaan yu fa ne. Ay xale yu ndaw. Gis nga taalibe bu ës, bu rëcc sëriñam wala fuge.
Fa ngay njëkk ñëw.
Fa ngay njëkk a ñëw.
Genskat yi.
Gis nga xale yooyu. Dem leen waxtaan ak xale yooyu. Dinañ leen wax. Loolu may wax nii. Tegtal, et puis mën nañ fexe ba yow nga teg sa bët. Loolu papa, xam nga loolu réew mënul tabaxoo ci noonu. Mais ñëpp nit ñi, man li ma metti nag mooy nit ñi xam nañ ko.
Wallaay.
Xam nañu bërëb ya.
Waaw.
Xam nañu ña koy def.
Waaw.
Xam nañ nañ koy def.
Te Alaaji, ay année ngi nii li ñuy wax ni ñaata année, Alaaji?
Mais kii Almadi gii ñu ne. Almadi gii ñu nekk, c'est un problème. Gis nga fii ci ginnaaw fii TFM gii. Fii ma joxoñ sama loxo.
Almadi.
Fii naan ay point. Point dem fa Soo timis, soo julee ba timis rek doxantul foofu.
Guddi. Demal point.
Xoolal nga wàcc ca.
Géej ga.
Dañu def ay mbaar ngir wàcc ay rideau.
Ay xale taalibe yi rek. Alaaji, ku jël jox sa morom.
C'est-à-dire alaaj, li ma lay wax nii, dawlal sa oto guddi rek nga wàcc ca ci mbeex mi noonu.
Te lii, Alaaji, ñëpp xam nañ ko.
Ngay dox rek.
Ñun 20 ans ngi ni ñu ngi waxtaanee lii.
Jarul wax ay études, jarul ne nañu compter xale yi chaque année, ñiy dunde xale yi di leen compter naan 7000 enfants, daje ci ay séminaire, daje ci ay hôtel ak di lekk. C'est pas normal. Nañu arrêté hypocrisie bi. Affaire bi xam nañ ko benn.
Naa fekk Alaaji.
Mooy Mooy papa, loolu nag am ngeen ci cër. Parce que xale yi ñu tuur ci mbedd bi, ñetti catégorie yooyu. Dafa am catégorie boo xam ne dañ leen tuur, mbalit la. Ngeen jéggal ma ci waxin.
Waaw, déedéet, waxin la, Déggin la Laaj.
Mbalit mbalitu doomu aadama la. Xam lu tax? Parce que papa, foofu nag yow laay interpellé. Dëgg kii laay interpellé. Dafay wuloon ne war ñu seetaat njur gi. Xam nga lu tax nit ñi di débarrassé wu ci seen doom yi? Parce que mënatuñ leen yore, mënatuñ leen dundal.
Kon lu tax ñu leen di jur?
Gis nga loolu, xale yooyu ëpp noonu, ñoom la ñuy tuur.
Kon lu tax ñu leen di jur? Le problème est
Loolu mooy laaj bi. Xam nga loolu problème la boo xam ne, xam nga problème aussi soo koy faj da ngay dem ca reen ba.
Fa reen ba.
Lenn ci reenu xale yi ci mbedd bi, c'est le trop plein qui est dans la rue. Dëgën jur gi, yàlla na may yàlla baal, jéggal ma, jur gi ëpp na. Jur nañu loo xam ne muy doomu aadama ni mu foore ci yàlla, ah, mais mënuluñ leen xale yi dara. Kër yi dafa fees del.
Mais ani sàmm yi?
Del del.
Alaaji, ndax dégg nañu alxuraan?
Mais su ku ñëw papa, tey su ma amee 15 xale sama kër, yore benn néeg wala ñaari néeg, am ñetti soxna.
Da nga leen di wax génn leen.
Fu ñuy fanaan? Su yow soo ñëwee Nga ne ma man kat yow sa xale yi sax waaye indil ma leen ci sama daara waay. Da nga naan mi laay lii de xew ndokk jëlal seen yax laa la laaj. So mais parce que loolu moo la arrangé. Gis nga xale yu bari ñu ngi leen di, ñu ngi ci mbedd bi. C'est le li tubaab naan c'est le trop plein des familles. Loolu aussi il faut ngeen boole ko ci xeex bi. Et puis yoof gi ñu ne, yoof gi, tongoor gi. Gis nga ginnaaw Pointe tongoor gi, tongoor soo jógee nii yoonu aéroport bi.
Tongoor.
Am na kër yu fa ne ñu dajale ay xale. État nag vraiment dafa war a tudd état, nguur doole la aussi. Mais nañu dugg ci bërëb yooyu, ñun bind nañ ko jox ko UNICEF, jox ko commissaire, mais xam nañu bërëb yooyu. Mais gis nga foofu moo raw li nekk Tongoor fi, moo raw li nekk Médina.
Waa dajale xale Waa dajale xale.
Yàlla moo ci def sutura.
Dajale xale pour lan la?
Mais déjà exploité gi ñu leen di exploité. Xam nga exploitation mooy loolu moo wax ngeen ko semaine yii.
Alaaji, dañuy toj yax
def naa ne mais exploitation bi ñetti exploitation la. Exploitation, c'est vrai, pour xaalis, mais exploitation jëfandikoo aussi ci wàllu Sexuel.
Sexuel. Alaaji, film yi daw ci àddina bi yëpp léegi dafa mel ni Sénégal la jóge.
Parce que jaayu xale yi, américains yi man woo nañu fii ay at a ngi nii, ambassade Amérique ne dañ may déglu. Parce que dañu dem ba nemmeeku mbiru traficu xale yi, ci surtout sexualité yi ñuy jëfandikoo Xale yu góor yi, ñoom dañ ci am luñ ci yëg.
Ne fii la jógee.
Naa leen wax la ma ca xam. Moom ambassade États-Unis audition. Ma ne leen gis nga yéen ñu ngi wax ñi jóg fii ñun ñëpp ne xale yu jigéen ñi, xale yu jigéen ñi, xale yu góor ñi la ñuy dund, xale yu jigéen ñi dunduñu ko.
Jërëjëf.
Ndaw si daf ma xulli sa bëtam xool, mu ne ma mais loolu Adama, ma ne ko lii xale yu góor, xale yu ndaw yi tout tànk, xale yu góor yi nekk ci mbedd bi Sénégal, li ñuy dund xale yu jigéen ñi dunduñu ko.
Jërëjëf. Jërëjëf Alaaji.
Nañu bàyyi wax boobu. Xale yu góor yi ñoo gën a tumuranke 100 yoon, ñoo gën a sonn 100 yoon, parce que ñoom dañ leen jëfandikoo ñaari yoon. Dañ leen exploité ci wàllu alal, seen wuti alal, wuti xaalis ñëw versé, mais dañ leen jëfandikoo seen yaram, yàq leen, yàq seen àddina ñaari yoon.
Alaaji, yënga am na ci ñaari at.
Ba pare, xaaral ma àggale.
Am na ci 2 at, 3 at, 4 at dama.
Xaar ma àggale. Gis nga dëkk du dëkk bu dul seetlu, bu dul seetu, da ngay sànku. Violence bi am ci match Sénégal Côte d'Ivoire bi, xam ba léegi gaa ñi xamuñu. Ismaïla Diakhaté bëggoon naa mu toog fii bu police. Gis nga gars yi duñ nemmeeku. Gis nga, xam nga xale yooyu di taal léegi, xale yooyu di taal, xam nga ñan la? Mooy xale yooyu jógee ci Lamine Gueye.
Mooy ñi ñu waxoon yaa
Mooy ñi nga ñi yaa 20 ans exactement. Ñoom ñoo màgg léegi.
Dañuy màgg.
Comme kenn yaru leen, Kenn iiru leen, kenn toppatoowu leen, ñu jëfandikoo ñoom seen bopp, ñoo jëfandikoo seen bopp nekk ay góor jigéen.
Am fit. Waaw, ñoom
Ñoom la tubaab yi di utiliser ci appartement meublé yi nekk ay Nord Foire ak Sacré-Cœur ak Almadies fu ne.
Màgg nañu léegi, màgg nañu léegi.
Ñoom ñooy seen léegi seen près du corps yi di nekk ci boîte de nuit yi. Soo fi ñëwoon guddi, yow ñëw fi guddi Almadi.
Màgg nañu.
Xale yooyu ñoo nekk ci buntu boîte yi. Yow soo bëggee jëfandikoo góor, ñoom ngay waxal, ñu placé la kenn wala placé la ñaar. Xale yooyu ñooy retrouvé wu sol ay affaire dem stade déconné fa, parce que kenn yaru leen, kenn yiiru leen. Ñoo indi violence bi ñuy wax.
Loolu mooy Première vague bi mo bi màgg.
Exact.
Te am na beneen vague.
Mooy sa vague 2000 boobu nga doon wax.
Vague 2000 bi.
Gis nga violence yi ñuy gis ci dëkk bi, vague boobu ko porté, parce que ñu ngi ñoom aussi dañu jël seen revanche ci société.
Waaw, parce que société bi daf leen seetaan.
Xam nga dañu seetaan mbir yoo xam bàyyi ko ba pare topp ci, xaw ma ni ngeen ko wax, topp ci wattatu kii bi.
Jaan bi.
Jaan bi di dóor.
Te dem na.
Mais Sénégal nañu seetu, xool suñu bopp. Gis nga xale yu góor yi ci mbedd bi, dafa yomb pour régler ko. Nguur gi su ko neexee xëy la avant midi ñu régler problème, parce que xam nañu bërëb yëpp, xam nañu lañ fay def, lañ leen fay def loo xam nañ ko, nguur gi xam na ko, am na élément yëpp. Léegi nag volonté la laaj, volonté, décision. Te ñi woote Paris ak tout à l'heure ndaw si mujjee woote, wax nañ dëgg. Président, il faut ñu may ko fit, il faut ñu may ko fit ci loolu. Dogal gi na ko dogal bañ ci dellu ginnaaw, parce que nag taqal nañu l'islam, tooñ nañ sëriñ si, tooñ nañ mag yu baax yi nekk ci dëkk bi, tooñ nañu ñi nga xam ne dañu yore ay daara modèle nekk ci réew mi, tooñ nañ leen. Parce que tey soo nee daara rek dafa am nañu ko taqal, te am na nit ñu baax ñu yore seen daara tey di ci def lu ne.
Mais Adama, Am na paquet boo fàtte balaa may jox Alaaji.
Waaw.
Mais xale yooyu ñoom lañ def ay mule, ay ñooy jaay drogue bi.
Xale yooyu ñooy jaay drogue bi, parce que soo jëlee xale boo xamante ne am na 7 ans, 9 ans ba 13 ans, nga xamante ne nekk dealer nga. Xale bi mbubboo taalibe, yor potam, su xëyee suba dina la defal circuit, joxal la ni la war a jël ba dellu si waat.
Dëgg la.
Ah, Alaaji, jële ki ci ligne bi.
Waaw, tojuma trafic, xam nga trafic bi.
Xaa jël ki ci ligne bi, xaa jël ki ci ligne bi.
Allo.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa Ndiaye Lo.
Mbacke Balla.
Ñu ngi leen di ziar bu wér waay.
Ñu ngi lay dellu siyaar bu baax.
Ak sama maman Dégène Chimère.
Sargal naa la sama doom.
Ñu ngi leen di ziar, di leen déggee lu bari waay.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi.
Amiin yaa rabbal.
May leen gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin, nu bokk.
Ndax li ngeen di def vraiment am na solo lool.
Ndeysaan.
Te ñun ñi nekk fii bitim réew ñu ngi ciy jariñoo lu bari.
Ndeysaan.
Tax ngeen kenn amatul benn stress, wax dëgg Yàlla. Te nit ñi sax ñu ngi yar léegi seen biir kër yi ndax rek émission bi. Di nuyu sama grand Adama Sow, sama xarit Ndeye Diaw, maa ngi woote Italie.
Ah, Ndeye Diaw la signaar.
Waaw.
La signaar.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Borom baax nga, ndeysaan.
Kon kontaan nañ vraiment. Ndax li ngeen def nii dafa am solo lool. Ndax Sénégal dañoo war a jóg ci suñu sécurité premièrement. Parce que suñu frontière vraiment dañ ko négliger ba mu ëpp.
Dëgg la aussi.
Parce que Sénégal léegi ku jóg dugg. Sooy xool majeure partie léegi ci xale yi ñu ngi jóge ci sous région bi. Kon loolu war nañ ci tamit xool bu baax, suñu gouvernement daf ci war a jóg. C'est-à-dire parce que vraiment dañoo négliger lu bëri.
Bu baax.
Sénégal mooy dëkk boo xam ne carte d'identité rek soo ko amee rek dañuy dugg. Li ñu négliger dafa bari trop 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 trop. Pourquoi pas léegi ku bëgg a dugg ci réew mi duñ la utal visa bu normal, même les blancs sax bu ñu waroon dugg suñu biir réew mi dañu war a am charte yu ñu fa war a duggee. Ndax ñun tey ji nekk bitim réew, bu ñuy dugg fii seen biir réew mi Europe, lu leer moo ñu fiy dugal. Masta maax nag yeneen yi nga xam ne ñu ngi jóge ci sous région bi. Ba pare nag dafa am loo xam ne tamit tonton Adama daf ko wax foofu, muy dañu war a sax ñun ñi xool nu ñu limité suñuy njur. Parce que da ngay gis koo xam ne situation bu baax noonu stableul, comme ni ko tonton Adama waxee, yor benn néeg war a ñaari néeg, am njaboot gu baree bare bare bare. Dëgg la, jur lu baax la, waaye soo amul situation bu stable boo mënee yor say doom, war nga xool noo limité. Parce que tamit doom nawle la. Te ni ngay yoree say doom, keroog yëmmal xiyam suñu borom dina la ko laaj.
Say sàmm yi.
Ñu bëri ñu ngi amel seeni doom àq. Te soo xoolee majeure partie banditisme ci xale yooyu ci mbedd mi, muy taalibe yi, foofu la ñu jóge.
Effectivement.
Kon nañu rafetal bu baax, xool nu ñuy defee, yaraat suñu jikko. Seen jikko ñun mooy yàqu léegi. Dañu war a rééduquer nit ñi, yar seen bopp, commencé ko ci biir kër yi. Xam naa du ma yàgg ci ligne bi ndax xëy na ñiy xaar bari na lool.
Waaye li ngay wax dafa am solo.
Gën a yaatu.
Li ngay wax dafa am solo, Jaw, kontaan nañu trop.
Dellu rek di leen sargal bu baax a baax a baax.
Bég nañu lool.
Sama maam Ndiaye doo Ndiaye, Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barke Sëñ Fàllu.
Amiin.
Tata jigéen yow Yàlla bàyyi ko fi, tonton Adama, gërëm naa leen bu baax.
Amiin, amiin.
Merci beaucoup.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw soxna Dégène, damay ñëw ci laa doon wax ci njur mi. Magu démb dañ daan jur, waaye dañ daan nuñ daan jure. Tey dañuy def lu ñu mënul ngir roy ku dul seen moroom ba dugg ci giraawaal yi. Góor goo gis bu àddina mu takk xam na lam man am na mu tële. Dama waxtaan ak ndaw su ñëw sama kër démb. Moom dong de, waxuma ne ka ca des. Te ñaar lañu. Te seen jëkkër fi mu toll liggéeyul. Moom képp mi ngi ci 13.
Dégg nga.
Bant te benn néeg la am.
13 mooy lan? 13.
13.
Alaaji, demal.
Xam nga lu ñu ko jox dépassé?
Nii laay def.
200.
Ci 13 doom yi.
Ci 13. Adama. Góor ñi ci ëpp. Góor yi ñi ci ëpp dañ dul defati lu ñu man. Boo yoree benn soxna, xam li nga man. Yor sa ñetti doom, sa ñeenti doom, xam li nga man. Déedéet, doo ko def, da nga cay dàbbataat. Bëgg sër bi jot, te bu jotee du am foo ko mën a wodde. 12 bant 20 bant ci bennum néeg. Tër leen ci suuf. Jële ko ci ligne bi, Adama, ñëw nga xam.
Allo.
Ay Alaaji.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aleykum salaam.
Ah, Dégène Chimère, ñu ngi lay nuyu.
Ku baax ki, sargal nañu la.
Ñu ngi nuyu tonton Ndiaye Lo.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di nuyu mi Adama.
Oui, merci, jërëjëf.
Di leen wax ne kontaan nañu lool ci seen émission boobu.
Jërëjëf.
Adama moomu ngeen dalal tey, ku xam li muy wax la ci affaire xale yi.
Ndax dafay yàgg gérer mouvement des jeunes. Maa ngi rappelé wu en 76, su ma juumulee. Moom moo nekkoon adjoint maire au niveau des jeunes à la commune de Pikine.
Dëgg la, waaw, 90, waaw.
Maa ngi leen di wooyee fii Italie.
Dëgg la.
Ñu ngi nuyu waa Italie.
Ndeysaan.
Ma di leen wax, may wax ne xale yi, man Sangoulé Kane laa tudd. Ma di leen wax ne xale yi dafa addu Sénégal dafa yàqu. Te defar ko fulla ak fayda moom moo koy defar.
Absolument.
Ndax xale yi foofu ñu toll, mais kenn dafa mucc gis gone di dundal mag.
Wax dëgg yàlla.
Cey.
Gone du dundal mag, mag mooy dundal gone.
Looloo fi am de.
Di jël xale di ko liggéeyloo, di ko wutloo xaalis, di ko yóbbu fitam ba nga xam ne attan na jël ay këf alalu jàmbur mbaa mu sàcc jël di ko yóbbu di ko dundalee mag, du dëgg du yoon. Ñi yoree daara yor nañ daara yi, mag ñi baax ñi fi nekk liñ fi sa samp, kenn mënu la fexe indi sa caay-caay ba yàq ko.
Mukk ci àddina.
Nañu jël ay responsabilité li kooku waxoon sànq, ñu taxaw si. Xale yi ñuy jëfandikoo téye leen di leen di leen di leen di leen jëfandikoo du dëgg du yoon. Du dëgg du yoon. Gis nga Adama moom buñ ko téelee jàppale ko. Billahi laa wax. Li ñu bëgg ci situation boobu rek loolu dana am, ndax ku ko xam la, ku xam li muy def, ku xam li muy wax, ku xam fu muy teg tànk, fu xam fu muy teg tànkam.
Yàgg na ci.
Wér.
Wallaay wallaay bu wér.
Vraiment man maa ngi koy encouragé, di leen encouragé.
Bu wér.
Yéen tamit dee leen wax lii mooy defar yàgg, lii mooy defar réew mi.
Ndeysaan.
Mais téye xale di ko foowee, di yàq, di jël, di yóbbu, di ko jox xaalis, di ko exploité, di ko tëddee, du dëgg du yoon.
Yàlla
Sénégal dafay yàqu, jikko yi mooy yàqu, te defar ko du caaxaan. Il faut ñu jël suñuy responsabilité. Looloo taxoon ma dugg si, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
cey tubaarkalla.
Adama, xam nga dama def benn calcul bërki démb.
Dëgg la. Waaw.
Calcul bi sax dama ko def sur 50 xale. Léegi tey dama koy def sur 100. Nga ñu ne 500 par semaine. Ah, 500 par jour.
Par jour. Par jour, waaw.
500 par jour soo ko defee ci 100 xale, xam nga sëriñ bi lu muy am par mois? 1 million 500.
Ah, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Alaaji, 1 million 500. Nga toog sa kër jaña xale yi ci mbedd mi.
Ah, mu ngi noonu, waaw. Waaw.
1 million 500 nga koy dugal. Nga nekk ci dëkk ba nga jógee tabax étage.
Waaw.
Maire ya la jox ku nekk nga jox leen par ay 10 000 chaque 2 mois.
Waaw.
Xale yi di dundal mag ñi.
Exactement.
Ñu leen di utiliser. Di duuf ci nag yoo xajul ci cin la. Adama, lan ngay tàggoo?
Waaw, mais xam nga man su may wax ak yow damay dem ba sama kii bi day taa, sama bët yaa ngi taa.
Laasana la laasana jëla.
May ñu tuuti.
Waaw.
Waaw, ñu àggale. Gis nga Ndar, dama fa gis benn séquence boo xam dama naa la ko nettali. Gis nga xale yi taxawaalu ci Ndar. Xam nga nañ leen di sàkkoo. Xale yu góor yi, xale yi taalibe Ndar. Gis nga boori géej la gaa ñi di dem yóbbu fa xale yi. Li may wax waa Ndar ñu may dégg. Jël kiiwu jën, lakk jën, kii huile kiiwu jën la ñuy diw ci ginnaaw xale yi.
Waaw. Jën yi ñuy lakk.
Huile kii ba mu rattax, pour mu rattax la ñuy utiliser.
Waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ci xale yi tuut tànk yi, waaw.
Waaw, xale yu góor taalibe yi nekk Ndar. Gis nga dañ ma woor Dakar wax ma ko, ma dem ba Ndar ci enfance, association enfance, ma dem siège ba, ñu tegal ma xale yi nii ci table yi nii, ñu summi leen. Mais gis nga li ma gis doomu aadama def ko ci xale, ci yaramu xale yooyu, organu xale yooyu, musuma xalaat ne àddina doomu aadama mën na àgg fenn fi. Dama ko wax góor gi jaw, góor gi jaw dafa ba mu ko gisee, xam nga góor gi jaw lu ne gis na ko ci àddina, colonel góor gi jaw, mais dafa jooy xatti parce que organu xale yi ñooy yàqu. Xam nga ñu ngi wax jigéen ñi ñu yàq, mais xale yu góor yi ni ñu leen yàqee seen organes yi, dëgg mënuloo ko imaginer.
Dégg naa dañuy dañuy couche.
Xale yi yore pot yi di leen romb ci tali bi.
Dañuy couche, àllaaji.
Nañu xool xale yi ci mbedd bi, ñu régler problème bi. État bi question de volonté la, na jël yat. Waxoon naa ko fi, gars yi xabaabal ma, saaga ma, toroxal ma. Nañ jël yat. Tant que jëluñu yat, xam nañu daara yi, xam nañ leen, compté nañ leen, xam nañ nombre daara yi ñaata la, fa ñu ne la ñuy def. Mais askati loolu koy yomb na. Ñay toppatoo xale yi xam nañ leen, ñu du toppatoo xale yi nañ leen. Loolu li ma bëgg a wax aussi pour jeexale foofu dëggan nga permettre ma, mooy gis nga réew mënul am ñaari catégorie citoyen.
Xale yi nga xam ne dañ leen yóbbu ay case des tout petits, dafa leen ay ordinateur, mais gënuñu xale yi nga xam ne dañ nekk ci ay sénégalais lañu. Mais xale yi aussi seen, mais dañu bokk ci réew mi. Mais nañ leen nañu forcer dugal leen ci ay daara ci boppam la ñu war a état bi war a jël.
Ni ñu tabaxee ay cases de tout petit.
def ci kattan xoolal Mais jël xaalis subventionné daara yi, xale yi ku bëgg yóbbu sa doom daara, nga yóbbu ko ci daara bu am maanaa, bu yiw, boo xam ne aussi citoyen bi dafay gis boppam ci loolu. Mais mënuñu am ñii nekk ci mbedd bi, ñeneen ñi nekk ci ay école.
Jërëjëf.
Mënul nekk.
Jërëjëf, jërëjëf Adama. Kontaan nañu, dinañ am yeneen jotaay.
Ngeen jéggal ma.
Dinañ am yeneen jotaay parce que ñii ñuy déglu xam nañu ne ëpp na 20 at yaa ngi liggéey ci lii. Kon dafa am ay liggéey yoo xam ne warul nul. Ndax am na loo xamante ne nit ki mënoon na ko consacrer ci boppam, waaye yaa ngi jug di defan xale yi yàgg na.
Waaye toujours
Maa ngi lay rendre hommage bu baax a baax, di la sargal, di nuyu képp koo xamante ne rek xàmmeeku na ci cause bi nga xam ne moom ngay défendre.
Waaw soxna Degen, dama koy gërëm, di gërëm yaayam. Waaw, yaayam du jur lu bon. Du jurut ko malum.